Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci bés bu tedd bi, bés bu màgg bi, di bésu diine. Ñëw teew fi ànd ak délégation bi nga xam ne lim na ko fi léegi, ñëw ziyaare mbokki Cambérène yépp, rawatina nag waa kër gi ci lii nga xam ne xew na fi, di naqar, di tiis, mooy faatu gi nga xam ne suñu doom Mamadou Dieng Yàlla moom na ko ci anam yoo xam ne du anam gu kenn di rafetlu. Bu amee nag lu mel ni bu amee nag, jaadu na ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñu njaboote ñépp ci réew mi, ñu jël ko def ko seen yitte. Te yitte googu dafa doore ci ñëw bokk ak yéen naqar gi, massawu leen, jaale leen, ni ñu ko defee ci yeneen kaay yi am yépp. Ndax balaa ñuy ñëw fii dañoo njëkk fee ci geneen kër gi nga xam ne lu mel ni dal na leen ci Cambérène. Waaye tey jii noonu lañ ko defee ci Rosso bu Sénégal, nga xam ne yónnee woon naa fa délégation ministérielle, ñu dem yóbbu fa njaal ci turu président de la République moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye yóbbu fa njaal ci turu gouvernement bi nga xam ne moom laa jiite. Njaal nag dañ koy faral di doore toujours ci li nga xam ne mooy farata gi, mooy ki nga xam ne Yàlla jëlee na ko fi, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko te jéggal ko, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla yaatal këram ci barzaq. Donte am nañ njort gu rafet ni at yi mu làkkoon bi muy dem ak anam yi mu demee, mën nañu am yaakaar ni fi mu tëdd tey moo ko gënal fii mu jóge. Waaye teewul jullit moom ñaan la am. Bu dee ki gën ci mbindeef fi la ñuy ñaanal, amul kenn ku war a des ci ñu koy ñaanal. Di ñaan ñun ñu fi bàyyi ñu yéex a fayonte sarax bi, waaye it di ñaan Yàlla yokk xolu muñ ay waajuram. Nuyonte naa léegi ak waajuram bu jigéen, te xam naa ni kenn la woon ci moom, kon ñàkk ju méttee métti la. Ñu dugal ko ci nattu Yàlla rek, ndax Yàlla day nattu jaam bi ci bépp fànn, dina ko natt ci yaramam, natt ko ci alalam, natt ko ci njabootam, waaye mun na ko nattu ci beneen yeneen xeetu nattu. Nu mu métti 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 rek, ñu delloo ko ci borom bi. Delloo ko ci borom bi nag dàqantewul ak ñu saytu ba xam li xew. Bu dee nag niñ ko waxee noonu la demee, la ca war ñu def ko, ndax ñaar yooyu bokkul. Léeg-léeg Sénégal suñ ne ndogalu Yàlla dañ ko delloo ci Yàlla, mooy lépp nañ ko effacer rek dem. Waaye ndogalu Yàlla mooy ñu delloo ko ci Yàlla ci tàppe suñu xol muñ ngir Yàlla. Waaye dàqontewul ak bu dee am na ku def lu mu warut a def, ñu jaar ak moom fi ñu war a jaar ak moom. Ñaar yooyu bokkul. Kon ni ngeen ko déggee ci làmmiñu président de la République, dafa wàcc ci avion jóge ci tukki, wax ni bokk na ak yéen tiis gi te naqaru na ko, daa di wax njaalam. Waaye yem ci loolu, mu jël engagement ni bu soobee Yàlla dinañu leeral ba mu leer nàññ li xew, te la ca war it nañ ko def. Kilifa nag du gaaw di wax wax goo xam ne day ferenkulay, ndax bu dara amee kenn ci ñun Mun na la wax avec exactitude lan moo xew ak nu mu demee, waaye li ñu mën a jàpp mooy bakkan rot na, ay bakkan rot na, te tudd nañ ci mbir mi loo xam ne dafa dépendre ci suñu kilifteef, muy ay policiers. Li xew nag ak ni mu xewee, loolu l'enquête bi moo koy wax. Engagement bi ñu mën a jël mooy déclaration boobee président def, defu ko rek pour defal nit ñi, ndax loolu dañ koo tàmmoon ci réew mi. Bu dara amee nga wax loo xam ne pour xaw a nax nit ñi rek, ko defee ñu tàppe xel yi, après ñu fàtte dem ci leneen. Moom lu mu wax ni nii la koy defee, noonu la koy defee. Kon l'enquête bi daanaka door na sax, waaye dinañ ko leeral ba mu leer nañ. Buñ ci jógee it, la yoon prévoir ni loolu moo war a am, su l'enquête bi wanee ni faute am na ci, bu soobee Yàlla dinañ ko def ba mu mat sëkk. Ba ca des it mooy état bi lim warloog famille bi nga xam ne ñoo ñàkk, ndax dégg ngeen fan yële ci gannaaw coow lu bari bi ñu ne am na loo xam ne ci ndàmpaay lu ñu war a jox la ay nit ñi nga xam ne lu mel nii dal na leen, te ñu feddali ni loolu dàqantewul ak li nga xam ne sumb nañ ko pour leeral ba mu leer naññ li fi xew lépp, ndax loolu mooy tax ñu mën a moytuwaat loolu amati. Waaye bu dee day am rek ñu nëpp nëpp. Ñu mën a moytuwaat loolu amati. Waaye bu dee day am rek ñu nëpp nëppal suul, nit ñi dinañu gën a continuer di am fit ci def. Bu dee lu ñu tayul la, bu dee dañuy baale sax xam ne dañ koy jox, te li tax ñu ko xam ne dañ koy jox, te li tax ñu koy joxe mënul remplacer li fi jóge, ndax bakkan dara mënu koo wuutu, waaye xool luy féexal xol yi tuuti rek moo tax ñu koy def. Kon li nga xam ne mooy taxawaayu état, bu soobee Yàlla état dina ko def ci ñaari fànn yi ma wax yépp nag ba mu mat sëkk. La ca des nag mooy ñuy ànd ak tey, parce que dama bëgg a rassurer Sénégalais yi ni am ngeen nguur goo xam ne askan wi rek la fi nekkal. Du nguur goo xam ne dina jël doole gi ngeen ko dénk di ko jëfandikoo di dal ci kaw askan wi. Bañ naa ba ministre de l'Intérieur ngiy toog, li ma ko wax ne ko mu liggéey ci ak gouverneur yi ak préfet yi, mooy saa su ay sénégalais jógee jàpp ni am na lu leen naqari ba ñu ne dañ koo bëgg a manifester, nee naa ko principe bi mooy autoriser leen bépp sénégalais boo xam ne nee na am na lu ko naqari te bëgg na koo manifester ci anam yu gën a rafete. Bu dee dañu bëgg a dox, bàyyi leen ñu dox. Bu dee dañu bëgg a def rassemblement, bàyyi leen ñu def rassemblement. Na ngeen ko encadrer simplement. Ba mu des nag loo xam ne luy yàq la ci réew mi, loolu moom ñu ñëpp dëppoo nañ ni kenn mënu ko autoriser. Waaye fii léegi ay droit la yoo xam ne yu nit mën a bëgg a manifester te yàqul, nee naa mun ngeen ko bàyyi man autoriser ko. Kon sénégalais yi, am ngeen nguur goo xam ne nguur gu xam responsabilité mi la digganteem ak peuple bi, rawatina jeunesse bi. Keroog bi manifestation yi commencé Cambérène, defe naa ba 2 heures du matin maa ngi ko doon suivre ak ministre de l'Intérieur. Bi coow li commencé laa ko ne lan moo xew foofu? Mu ne ma nee nañu dafa am ñaari xale yu réeroon boobu ba léegi ñu ngi leen di doog a gis, te jàpp nañ ni alkaati yi ñoo leen doon dàq ba lii am.
Ma nag ma jox ko ñaari ndigal. Benn, fexe leen ba encadrer manifestation bi ba bakkan bu mu fa rotati wala ñu am ci gaañu gaañu yoo xam ne dina jéggi dayoo. Ñaareel bi mooy bëgg naa nga def enquête yu leer a leer a leer, en attendant enquête bi gën a yaatu, ba ëllëg bu ñu xëyee information yi may jox dina gën a leer. Moom mi Chérif, defe naa ba 2 heures wala 2h30 du matin ñi ngi jokkoo ci démarche yi mu doon def, dem seeti kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ñu leen di profité di leen gërëm bu baax nag ci seen taxawaay, ndax joué nañ ci rôle boo xam ne defe naa gannaaw Yàlla loolu moo dalal nit ñi, te loolu mooy seen rôle it. Ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Muy mu commencé ko ci xalif bi, sama xarit bopp sëñ Lamine, ba ci Seydina Issa bi nekk fii nga xam ne mooy responsable appel bi. Ñoom ñëpp def nañ ci taxawaay boo xam ne bu mucc ayib. Ñu leen ciy gërëm di leen sant bu baax. Kon la ñu waroon def ci état pour limiter les dégâts, fexe ba mbir mi du jéggi dayoo, def nañ ko. Li ñu waroon def ci démarche yi ñuy def ci suuf, jaarale ko ci loxoom moom mu jëm ci kilifa yi, def nañ ko ba Yàlla mayaat ñu dal fii. Waaye appel bi ma bëgg a lancer rek mooy bu yu mel nii amatee, am ngeen nguur goo xam ne mi ngi à l'écoute des populations, ñu ngi leen di déglu. Bu yi amatee, yéegal leen ñu, dénkuñu te bàyyi ñuy def li ñu war a def, ndax am na nuñ koy doxalee mun na jur yeneen fitna yoo xam ne bakkan mënoon naa ci rotaat, ñu ne bilan bi yokku na, te du changer dara ci li ñuy def ñun, li ñu fas yéene def pour leeral mbir mi ak saafara ko. Kon yi bu amatee ak fu mu nekk ci Sénégal, nañ ñu yéegal te xool ndax dinañu def wala duñu def. Muy benn. Ñaareel bi, lii nga xam ne mooy takk der yi, ñun ñëpp dëppoo nañ ni lu mënul ñàkk la cim réew, lu ama ama solo la ci réew, ndax bu duloon ñoom de gëm naa ne suñu jotaay bii ñu toog sax mën naa mu jafe, ndax nit mën na taxaw fii ànd ak gàngooram yor ay jaaseem ne kenn du fi taxaw, te bu boobaa duñ ci mën dara. Kon liggéey bu am solo la ñuy def ci réew mi, te liggéey bu jafe la it, ndax chaque jour ñu risqué seen dund pour jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo fas yéene yàq société bi. Kon loolu ñun ñëpp dañ ko war a dëppoo. Waaye nag comme fépp foo dem rek am na lu fa jag, am na lu fa jagadi, am na loo xam ne faaw ñu jubbanti ko, faaw ñu defaraat ko. Loolu nag liggéey bu gouvernement bi sumb la, lu ñuy xoolaat la, ci commencé ko ci formation bi ak lan mooy seen responsabilité ak naka la ñu war a jëflanteeg citoyen bi, ba duñ ko saaga, duñ ko xas, duñ ko dóor ci lu jaaduwut, duñ ko agressé. Waaye ngànnaay yi nga xam ne jox nañ leen ko tey, yéen leen ko jox, yéen askan wi, ndax ci seen sañ-sañ la ñuy doxee. Sañ-sañ bi leen askan bi jox moo tax ñoom ñu am sañ-sañu takk ngànnaay, te man awma sañ-sañ bi, am sañ-sañu arrêté nit takkal ko ay menottes, te kenn ci ñun amul sañ-sañ boobu. Kon dañoo war a delloo askan woowu respect bi ci jëflante, ci comportement, ci wax, ndax ñun ñëpp yàgg nañu am lu ñuy joytu. Man am na lu ma ci dund, keneen am na lu ñu ci dund ci yenn yi nga xam ne yu jaaduwut la. Comme nag volonté politique bi am na, nguur gi fi ne àdduna du dox ba ñu utiliser force de l'ordre yi pour régler ay comptes yu bokkul ak njëriñu réew mi. La ca des mooy ñun ñëpp askan wi ñu bokk liggéey bi, xam ni réew mi ñu bokk am na lu fi baax lu bari fépp foo dem nag ci administration, waaye it am na yoo xam ne yu ñu war a jubbanti la. Muy liggéey bu jafe ci ñun, parce que loo yëngal rek am na ñoo xam ne jàpp nañu seen intérêt te dañuy fexe ba résister pour changement yi bañ a am.
Réformer état mooy li gën a métti ci yor état. Réformer état noonu la amee ci police, am ci gendarmerie. Moom ministre bi xam na li may wax. Noonu la amee it ci justice bi, am ko ci impôt domaine, am ko ci douane, am ko ci njàngale bi, am ko ci sax primature bi ma jiite, am présidence, am fépp. Moo suñu mission yu gën a rëy nag mooy lu ñuy def ba loolu ñu jubbanti ko, defaraat ko, indépendamment réticence yi nga xam ne dina am. Loolu liggéey la boo xam ne faw ñu ànd ceeg askan wi, faw askan wi jàpp ci, ñu ànd ci. Wàllu askan wi ñu bàyyi xel ni ñi ñu jàkkaar lool ñu am solo la ci liggéey réew mi, ñoom it ñu jox leen cër ci comportement, ci langage ak yeneen ak yeneen. Lii buñ ko defee, gëm naa ni yu mel nii dina fi gëj, ndax dama wax sànq fi ma jógee ni gisuma réew ci àdduna boo xam ne de temps en temps duñ ne bavure policière am na, ba ci réew yi gën a mag ci àdduna. Waaye am na nuñ koy doxalee ba dina fi gëj lool, te loolu mooy suñu yitte ñun. Kon ñu dellu feddaliwaat suñu njaal, wax leen ni fu seen naqar toll rek, xam leen ne suñu naqar toll na foofu, ndax ndaw gu yu mel nii daal rek dafa mel ni askan wi yëpp la dal, dafa mel ni 18 millions de Sénégalais ñoom la ñu faat. Ndax ndaw mooy avenir u réew, ndaw moo yor kàttan, moo yor doole, waaye ndaw mooy espoiru waa waay juróom. Ndax suñu yaay jii ma nuyu léegi te ñu ne ma Mamadou kenn la woon ci moom, muy lu métti, loolu ñàkk bu rëy la, muy lu ñuy war a jiital ñun ñëpp ci ni ñuy jëflante suñu diggante. Kon di leen masawaat bu baax, di leen dalal seen xel ni liñ ci war yëpp dinañ ko def ci anam yi ma tudd yëpp. Di leen wax ni politique président de la République ci wàllu sécurité mooy une sécurité au service du peuple, une sécurité encadrée boo xam ne jëfandikoo doole dernier ressort la, une sécurité boo xam ne population bi partenaire lay doon et non pas adversaire, parce que même takk der yi, pour ñu atteindre yenn objectifs yi, faaw rek ñu am collaboration population bi pour xam fan la Samba Boy nekk, fan la kii nga xam ne mi ngi jëfandikoo sinébar di ko jaay fan la nekk, ki nga xam ne mi ngi dab dab nit ñi di leen dogaale di def naka su fan la nekk. Loolu collaboration ak population moo ko mën a andi. Moo tax il faut pas ñu xoolante comme ay noonu, te loolu mooy suñu liggéey, fexe ba jubóolewaat population yi ak police ak gendarmerie. Keroog bi ñu toogee laa woo ki jiite gendarmerie bi, ne ko li xewoon Yoof ba bakkan rot ci ab place boo xam ne jox nañ ko gendarmerie, waa Yoof ne bëgguñu ko, place boobu dama bëgg ngeen jël ko delloo ko waa dëkk ba, parce que waruñoo nangu gendarmerie ak population yi di jàmmarloo ci loo xam ne xëccoo alal la, te waa Yoof ñoo gën a soxla gendarmerie. Pour ngeen mën a pour waa Ngor, pour ngeen mën a dugg Ngor ni mu gën a rafete, def liggéey bi, ñu yaatal leen fa, il faut que relation bi doon relation bu pacifiée. Ci noonee la ñu jëlaat place ba delloo ko population yi. Loolu la ñu bëgg mu doon lii linkale état bi de manière générale ak fépp fu mu nekk ak population yi. Ngeen xam ni alkaati bi seen alkaati la, du koo xam ne dañ koy xoolee butu ragal, sauf su dee nag da ngaa am loo reproché sa bopp. Boo demee ci administration du wut kayit, nga xam ni kii fi toog yow la fi toogal, yaay joxe sa impôt, ñu fay ko salaire. Service public la nekk, mooy dafa war a servir le public. Ñu wëlbati mbir yi ba pouvoir bu kenn ku nekk yor, xam ni askan wee ko jox pouvoir bi pour mu jëriñ askan bi et non pas pour mu jëriñoo askan wi. Loolu nag liggéey la bu ñuy jàpp ñun ñëpp, te lii prétexte la woon pour ñu yaatal waxtaan bi, waaye tànk yi tànku njaal la woon. Ñuy ñaan Yàlla bañ a dajewaat lu gaaw ci lu mel nii, Yàlla sorel ko, Yàlla may ñu xolu muñ ñun ñëpp, Yàlla gën a dëppale Sénégalais yi, gën leen jubóole, ndax Sénégal, nous sommes un très grand peuple. Àdduna bi yëpp nag ñeeñu ci, amuñu xiiroo ci ŋaayoo ak ŋaayoo ci xeet wala ci waaso wala ci diine.
Loolu àdduna bi yëpp dañu ceeñee. Nañu continuer di góorgóorlu ci gën a dëgëral loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.